Diriger mairie Golf Sud du xëccoo cër moo ma ci dugal, waaye dama bëgg man-man bi ma Yàlla mën loo ci lu ndaw, ma jox ko waa Golf Sud, ñu mën ci am njariñ li. Ndax Yàlla def na ci sama jaar-jaar bu ndaw, am na lu ma xam lu bari, am na relation yu bari yoo xam ne tissé naa ko. Te wolof day wax aussi ne peccum liir bu neexee, ndey jaar téye ci mbagg bi. Te ñun sunu ndey ci li ñu nekk mooy président de la République Macky Sall. Donc ma jàpp ni sama jaar-jaar, sama expérience, sama xam-xam bu ndaw, boole ko xam-xamu waa Golf Sud yëpp ak seen jaar-jaar ak seen mën-mën, bu nu ko boolee dina mën a doon njëriñ ci waa dëkk bi. Ndax man du ma ñëw rek ne man maa xam, waaye ku nekk xam nga, mën nga, te xam-xam yooyu ak mën-mën yooyu la ñuy boole dajale ko mu doon njëriñ pour Golf Sud. Loolu daal moom mooy solo bi. Te jàpp nañ ni fi ñu Yàlla jaarloo ak li ñu am ci expérience, bu dee joxuñu ko commune bu mel ni Golf Sud, day mel ni yàq lay doon. Donc waaye mairie Golf Sud, xëccoo cër indiwuñu ci, parce que bu dee cër rek, am na loo xamante ni Yàlla dogal na ko suñu jëm yi, président de la République def na ko ci ñun.